Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci Saabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru février ci atum 2026. 14 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ciy teetere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: fàttalikul bu bis penc baa ba ñañu toppoon dañcalu ca ña leen toppoon, ndax gis nañu mbugal ma, sabab ya leen boole woon lépp daggatoo. Suratul Baqara, aaya 166.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boo bëggee nooyal sab xol, del leel miskin yi, di raay bopp jirim. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: in aradta an yalina qalbuk fa at'imil miskina wamsax rasal yatim. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h47, 1 waxtu wu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili. Gee 20h20, 8 waxtu yu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saloum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili, di so 19h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.